واحد كبيرا أو صغيرا، رجلا أو امرأة، إلا وينتسب إليها ويحمل بطاقتها، وذلك مجاراة مع مقتضيات العصر الحاضر. وأقترح أن تشكلوها على هذا المنوال التالي: تكون في كل مدينة كبيرة شعبة واحدة أو عدة شعب حسب ما يرى الأحباب في تلك المدينة، وتكون في كل قرية قاصية أو دانية شعبة، وكل من هذه الشعب تنتخب مكتبا يتكون من رئيس ونائب أو أكثر، وكاتب ومساعد أو أكثر، وأمين للمالية ومساعد أو أكثر. فشعبة كولخ مثلا يقودها أمثال السادة الحاج عثمان سيسي وإبراهيم كام وعلي سك وفنينغ ومن لف لفهم من السابقين الأولين، وهكذا في كل مكان. ثم إن هاتيك الشعب كلها تبعث مندوبيها لانتخاب هيئة عليا تهيمن على المنظمة، وأقترح أن يكون رئيسها وأمينها من أهل هذا البلد مدينة، ولهذه الهيئة العليا الهيمنة كذلك على كل ما يتعلق بأحوال الأحباب على صعيد المصلحة. وكل سنة أو كل سنتين ينعقد مؤتمر عام يضم مندوبين عن سائر الشعب والفروع، وعند انتهائه أي المؤتمر يعاد انتخاب الهيئة العليا وكذلك المكاتب الفرعية. وأما الغرض إجمالا فهو خدمة الإسلام بنشر العلم وبناء المساجد والسهر على مهام الدعوة إلى الإسلام بشتى الوسائل، والتعاون على البر والتقوى مع المسلمين في سائر أنحاء العالم. وفقكم الله لما يحب ويرضى، وداوى بمنه قلوبنا المرضى. والسلام عليكم ورحمة الله. إبراهيم Niass al-Kawlaxi. Loolu mooy lettre bi. Munoon na ko ci loxo ñi nayoo sos li muy wax, waaye bàyyi bind ko ci loxoom, ñu tàppe ko ci machine ci këyitam, mu signé ko, tamponné ko, toog ñëpp toog ñu jàng ko ci kanamam. Mooy dog layu képp ku bugg a saggan ëllëg ci mbir mi. Loolu la ci jublu. Nee na mi ngi sant Yàlla gannaaw bu mu santee ci bu gaaw gàtt noonu. Nee na lii bayaan la, déclaration la, lu muy siiwal la, di ko waxee mbooleem soppe yi ak taalibe yi ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon di doxal mbooloo suñ mbootaay gi ñu naan Jamiyatu Ansaari Diin. Ku ko ci xamul mooy mbooloo ma woon ci Kuusi, ku ko ci xamul mooy daayira ba woon ci kër maam Alaaji maam Abdou Thiam, ku ko ci xamul mooy daayira ba toogoon kër Kebe. Mooy jël turu Ansaaru Diin, moo nekk ci biir nit ñi, moom la bàyyi di santaane ci moom lii. Nee na góor ak jigéen, gannaaw bu mu leen nuyoo, xormaa leen, ñaanal ñëpp Yàlla faj seeni soxla te jubal seeni xol. Nee na yéen soppe yi, turu neex lañu woowee, ndax nit ak kam sopp ñooy ànd, fu mu jëm ñu jëm ko ñoom ñëpp. Maa ngi sàkku ci yéen ngeen yaatal seen mbooloo moomu ñuy ooyee Ansaaru Diin. Ansaaru Diin mooy ñi nga xam ne ñoo féetewoo ñoom dimbale Yàlla ci dimbale diine. Nee na na ngeen ëf, na ngeen fuuf ci biir jamiya boobu lu koy dekkil, mu nekk dara lu dund, di yëngatu, di dox, di jëriñ. Loolu ku ko dégg xam ne wax dëgg liñ daan def am na solo, waaye bàyyi lu gën a am solo la bëgg. Moo tax mu ne nañ ci ëf roxo bu koy dundal. Mu ne mooy ngeen nose ko beneen nose boo xam ne bu sew lay doon, bu aw ci yoon, nga xam ne du ngeen ci sàgganee dara lu mu ndaw ndaw ni ñuy nosee mbooloo yu rëy yi dox fi mu ne ci àddina bi. Nee na ba nga xam ne ku xam rek ñaata nit ñoo bokk ci Ansaaru Diin rek, daldi xam ñaata nit ñooy taalibe yi. Bàyyi ko.
Nga xam ne nee na benn benn taalibe, benn laa wax, nee na bu mag wala bu ndaw, góor wala jigéen, du ci des mukk lu mooy askanu na, adhéré na ci jamiya boobu, amee carte boo xam ne turu jamiya ba ak chiaaru jamiya ba moo ci nekk. Chiaar ba bàyyi nee na mooy ñun ñëpp ñuy wax ne nahnu ansaarullah. Chiaar def naa mooy devise. Mbooloo mu ne am nañ loo xam ne buñ ko waxee moom la ñuy xamante, loolu mooy seen woy. Mu ne ñun ñëpp nag, képp ku bokk, insigne bi ngay takk, lépp lu ñu am ëllëg buy tampon ak lu ñuy doxal, ñu ngi ciy bind nahnu ansaarullahi. Nahnu ansaarullahi buñ ko waxee murankewul ci mbooloo mi. Ku fi nekk jàngkat alxuraan, firikat alxuraan wala yàggkat yi déglu alxuraan nga. Mooy ba nga xamee ne Isa ibnu Maryama Yàlla yónni na ko, boobu moo amoon yëf yi, mu xool ñëpp ne leen man ansaariya ila Allah, wax ko xawaari yu ne ñu ne ko nahnu ansaarullah, ñun ñoo jóg pour takkaayu ànd ak yow dimbale Yàlla. Dimbale Yàlla mooy taxawal diine ji. Bàyyi nee na loolu muy suñ shiar, ñun ñëpp nañuy wax ne nahnu ansaarullah. Jamiyat Ansaar Diin seen shiar ëllëg mooy nahnu ansaarullah. Responsabilité la, maanaam yéen bu diis la, bu rëy rëy nag, ndax wax ko te defoo ko amul njëriñ. Lépp nuñ koy defee xam nañ ko, ndax liñ jël fii te yàgg ko fee jël, képp ku ko xas jël loo defut yow la neex. Nee na loolu boo gisee mu santaane ko mooy mujaaraatan maa muqtadayaati al asri al xaadir, dafay ànd ak yi nga xam ne jamono ji teew moom la laaj ci mbir mu ne nga tëral ko fa mu war a tëdd, ndax lu nekk di dox te du am coono. Jamono ju nekk am na yum laaj. Pas-pas yi du ñu soppeeku mukk, waaye jëfandiku yi ni ñuy jëfandikoo pour def li pas-pas ci laaj moom rek la nit ñu am solo ñuy faral di soppi léeg-léeg ndax mun a ànd ak jamono ji. Nee na nag mi ngi sàkku, mi ngi ñuy proposé, xam naa lu mu ñu wax daañu ko def, ne lim ñu sant nañ ko tëralee nii. Nee na dëkk bu nekk, bu dee dëkk bu mag, na am benn shubatu, maanaam benn branche, am mbooloo, mun nañ ko tuddee sax bu ñu waxee comité bu fa nekkal section, jërëjëf, section bu fa nekkal Ansaaru Diin wala lu ëpp benn section. Nee na dëkk bu ndaw bu nekk nag, village bu sori ak bu mag, xaasiyatan aw daaniya, bu sori ak bu jege yëpp ci yem, nañu fa ut moom itam benn section bu Jamiyatu Ansaaru Diin. Nee na nag section bu ci nekk ci dëkk bu mag wala bu ndaw, déglu leen bu baax, nañu am, buñ ko xeeb, nañ am benn bureau boo xam ne dañu naan kii mooy njiit li, président bi, kii moo ci topp di ko dimbale su fi nekkul muy def lim daan def, kii luñ ciy bind di ko takk moo koy bind, kii moo koy dimbale su sonnee wala bu fi nekkul, kii moom la ñuy dénk lépp luñ ci dajale ci xaalis, kii moo koy uutu wala moo koy dimbale. Lu bureau ndaw ndaw, lu dëkk ndaw ndaw, bu dee ñaari dëkk, ñaari kër sax, nee na nañ fa def bureau boobu. Nee na nag boo xamee ne dëkk bu ci nekk ci façon bu gaaw doxal nañ loolu, ñooñu ñëpp nag ku ci nekk na nga yónni ay nit ci bés ba nga xam ne danañ ko wax yi, buñ ca eggee ñu daje daje bu mag nag, dal di fal loo xam ne bàyyam ko tuddee ci xalimbaam hay'atun ulya. Hay'atun ulya mooy nañ ko tuddee conseil supérieur, mbooloo moo xam ne moo fare ko nag yu ndaw ndawaan yooyu yëpp ñu doon dajale. Mbooloo moom nag moo nekk ca kaw nag, coiffé ko, tiim ko, amee ko. Nee na mbooloo mooma nag dafay de tëb naa mu ne ni mu bëgg ñu sosee, mu ne masalan ci Kaolack ku mel ni sang yi ñuy wax Alaaji Ousmane Cissé, te fi mu nekk nii mooy président Jamiat Ansar Din, ku ñuy wax député Ibrahima Thiam, ku ñuy wax Alioune Seck, xam ngeen ko fi njing. Nee na wa man lasta mislahum, ak képp koo xam ne ni ñoom nga demee, mina saabiqiina al awwalina, ci gaa ñi nga xam ne bu yàgg lañ jóg bàyyi ko wax. Nee na ñooñu ñooy jiite Kaolack. Nee na bu ñëpp dajee nag formé benn kii bu mag nag, bàyyi nee na daal mi ngi sàkku président wu lu mag loola ak secrétaire ba jógee ci dëkk bii. Lu tax? Ndax ñi fi nekk ñëpp te war ko doxal, gis na ne danañ ko mën a féetewoo guddeeg bëccëg, parce que duñu xëy ci fonction, duñu ci gont. Nee na noonu la ñuy def nag ci dëkk bu nekk. Nee na mbooloo moomu bu ñu dajee, bureau bu mag boobu ñuy tànn, nee na lépp lu ay ci mbiram soppe yi, ci mbiram maslaa, ñoom ñoo ci amee baat bu kowe. Nee na nag mi ngi sàkku at mu jot mbooloo yooyu yëpp yebal seeni délégué, déglu leen bu baax de, ñëpp daje fa ñu wax ne fa la ñuy daje, def fa congrès la wax, mu'tamar, seet at mi passé Ñun soppe yi, ñun taalibe yi, lan lañ ci defagum, luñ fi def ci dimbalante, luñ fi def ci mbiram njàng, luñ fi def ci mbiram jokkoo bitim réew ak biiram réew ci mbiram lislaam dong, luñ fi def ci taxawal diine, luñ fi def ci fecc ay lëj-lëj, luñ fi def ci jubale nit ñoo xam ne dañu ŋaayoon, luñ fi def ci suñu warigar ci réew mi, lu ci yàqu, lu ci baax, lu koy gën a yaatal, ñu daje seet ko ba mu pare, ñu ne lii la ñuy defaat feeg déwén. Mu ne buñ fa jógee falaat bureau bu mag bañ faloon, wala ñu beesal ña ci nekkoon, dëkk bu ndaw bu dellu itam falaat wala nga beesal ña nga amee woon. Lii la Baye wax. Nee na nag luñ ci jublu, nee na buñ koy gàttal daal mooy gën a yombal liggéeyal diini ji ci nose ko, ku nekk jàpp foo jàpp ñu puus mu dem, ci tasaare xam-xam. Tasaare xam-xam mooy ne nag nit jéem a tabax ay jàngu, nit ñu nekk kenn du am lay, boo buggee jàng gis ku la jàngal te féetewoo ko te jàngale di métier di tabax. Nee na ay jàkka, gox bu nekk buñ bëggee jàkka ñu xam niñ cay dimbalante fii ci bitim réew ak biiram réew. Dégg nga, nee na ak oote jëme ci lislaam ci wasila yu bari, wasila yu bari la nit di ootee jëm ci lislaam. Yàgg na ñoo wax ñuy oote ci lislaam naka la ñuy def. Nee na ak dimbalante jullit ñi nekk ci mbooleem gox yi àddina bi. Su ko bàyyi waxee am na lu diis lu muy peese fii, ndax moom mii toog gannaaw lii nekk fii ci réew mi ak li ngeen xam ci Nigéria ak Gànna ak réew yi ci Afrique yëpp, ba 37 réewu jullit daje daaw ca Bagdad def congrès boo xam ne mbooloo muy sosoon boobu ak léegi jéggi na 30 at. Bañ dajee di gëstu ay ak bés, seet lañ daan def ak lu ñuy defi, bañ soxlaa président bu taxutoo nag rus góor gu baax ga ko jiite woon bu yàgg ba tey, tey màggat, xam nañ ni ñuy def, waaye nag bañ mënta teppi loola, ñu seet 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 fekk bàyyi ngi fii ci Kaolack, ñu ne daal nañ ko def daal kon président bi niyaaba. Bàyyi nekk président wu mbooloo moomu 30 nguuri jullit ak juróom-ñaar bokk. Chaise baa nga ca Karachi, président baa nga ca Beyrouth, moom mi ngi fii, lépp lu ci aju ci Afrique noire moom lañ koy laaj. Su ko waxee am na lu diis lu mu peese, ndaxte ba jullit ñëpp dajee daaw ca Makka, xaw ma ñaata délégué lañu, waaye bari nañ lool penku xarfu ndax aj la woon. Ba ñu dajee seet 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 lu ñuy def, dañu créé lu ñuy wax rabitatul alamil islami, buum gi war a takkee mboolem jullit ñi lu mu yàgg-yàgg, ba ñu mujj sos seen benn ligue boo xam ne ñëpp ciy bokk. Dañu seet seet fekk bàyyi nga ci Nigéria, gannaaw bu mu ajee, ñu ne daal nañ ko boole ci 16 nit ñi nga xam ne lépp lu ñu doxal ci alamul islam yi ci biir rabita bi moom rek mooy dox. Daaw la fekkee daje ba, bañ aje ba pare lañ fa liggéey yëpp, wax dëgg Yàlla, boo ci dindee point yu tuuti ca rapport ba mu joxe woon ci la ñu ko génnee def ko muy ay qaraaraat, ay résolution, ay la ñuy doxal. Su ko waxee dana peese lu diis boo waxee nañu dimbalanteeg àddina bi, ndaxte ca Qahira daawaati jéeg ba borom xam-xam yi ci Lazhar yëpp dajee ooñ ña jógee ci bitim réew, ñu seet seet formé la ñuy wax al majlisul a'la li shu'un al islamiyya, conseil supérieur des affaires islamiques, moo fare ko daal ci mbiru islam yëpp. Bàyyi ngi fii, waaye wazirul awqaaf, ministre ba amee awqaaf, dafa ko bind lettre, mi ngi fii ci ñun, ne ko seet nañ mbooloo mi nga xam ne ñooy dajee di toppatoo mbirum xam-xam bu koy ci mbiru jullit ñi ak lu seet la nga leen téye ak lu leen di yóbbu. Seet nañ seet daal def nañ la nga nekk membre ci bureau bu mag bi koy doxal. Su ko bàyyi waxee dafay tekki lu diis a diis, parce que ba nit ñi dajee ci Baytul Maqdis seet lan mooy sowee Palestine, seet lan mooy tax jullit ñi ŋaayoo bi jeex, seet nu ñuy def ba nga xam ne Afrique gu ñuul gii bëggul lu mooy lislaam te tubaab yi beroon leen, amuñu jàng, amuñu dara, dégg nga, lu nekk ñu di leen ko toroxalee, te tey ñu war leen a dimbali. Ñu mbooloo ma nga xam ne ñoo coiffé mu'tamar bu mag boobu di ko doxal, ñu seet seet nga bàyyi daal mënu cee ñàkk a bokk. Moo tax bàyyi ne suñu liggéey itam.